Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara àndee ak jaaxle taxaw ca àll ba, yore yatub daqaar ba. Waaye Faamara ànd na ak fitna loolu, ndax dafay nuru Meer Sawta daf ko nax ngir mën a xam lu ko yëkkati. Ndax Meer Sawta laata muy seey nee na ko: Faamara, man sa maam Sawta, boo yaakaaree ne yetu daqaar mën na maa rey ba ma wax la ko ba nga yaakaar ne jekku nga ma, tax nga taxaw ngir jàmbaarloo ak man, nax nga sa bopp. Waaye Faamara gëm ci biir xolam wax jooju ay pexe la ngir mu bañ a jariñoo yetu daqaar bi ngir lor maam Sawta. Faamara ci la daw ba àgg ca dex ga, xàcc yat bi ak doole, daldi koy dóor ca ndox ma. Waaye bam ko ca dóoree, maam Sawta mi seeyoon dafa ñëwaat sukk ca wetam, ànd ak coona, ñaq tooy xepp, sukk ca wetu Faamara. Faamara nag xam ne kon yetu daqaar bi li ko ci maam Sawta waxoon mooy li am. Maam Sawta daf ko bëggoon a nax ngir mu bañ koo jariñoo. Faamara ci la xàccaat yat ba ngir dóoraat ko ca ndox ma. Meer Sawta daw jàpp ci ay tànkam di ko saraxu ak di ko jéggalu. Faamara daldi dóoraat dex ga dóor bu ànd ak yéene. Maam Sawta yuuxu yuuxu boo xam ne moo ngay liir ca àll ba, ba waa dëkku Ndaayaan ña nekk ca biir dëkk ba ñépp ñoo ngay dégg yuuxu ya. Dex ga tam di yëngatu yëngatu gu am doole, mel ne géej buy sànni ay vaggam. Faamara xàccaat ñetteelu dóor. Maam Sawta ne ko: Ay Faamara, Faamara, bul ma lor. Boo dóoraatee ñetteelu dóor bi dinaa ñàkk sama bakkan. Faamara, noppi naa ngir doon sa taalibe, noppi naa ngir loo ma digal ma def ko, noppi naa ngir lépp loo bëgg ci man ma ànd ci ak yow. Xalaatal fi ma jaar ak yow ak dëkk yi ma la taxaw ak saa boo ma masaana woo ni may daggee sama yitte ñëw jàppale la. Faamara ne ko: Maam Sawta, loolu ba nga koy def, defoo ko ngir man, defoo ko ngir waa dëkk bi am jàmm. Danga loon ko def ngir sa intérêt bopp, ngir bu ma ñëwee ba Ndaayaan ma bàyyi la ngay continuer di yàq te naan sama maam bii kat am na lu ma jariñ. Waaye loolu ba nga koy def, defoo ko ngir waa tund bi am jàmm, danga ko def ngir bu ma agsee ci dëkk bii di Ndaayaan ma bañ a jàmbaarloog yow, teggi la, bàyyi la nga wëyal sag yàq. Te man Faamara loolu duma ko seetaan benn yoon. Maam Sawta ne ko: Faamara, ak lu manti doon, sekk naa ak yow lu rafet. Jëlal lu rafet loolu nga teg ko ci kaw lu ñaaw lii am tey. Noppi naa ngir defal la li nga bëgg. Waa Ndaayaan dinaa leen may jàmm, dootuma leen defati mukk lu leen naqari. Ndax yat bii nga téekat dóor nga ko ñaar ci dex gi. Benn dóor sànk na sama xam-xam, ñaareelu dóor bi takk na samay cër ba mënatuma def dara lu dul loo ma digal. Ñetteelu dóor bi nag boo ko dóoree damay ñàkk sama bakkan. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Maam Sawta, lenn rekk moo mën a am jàmm am. Maam Sawta ne ko: Lu manti doon maa ngi lay déglu, te lu manti doon noppi naa ngir ànd ci ak yow. Maam Sawta ne ko: Bi ci njëkk mooy dénkuma la Ndaayaan dong, tund bi laa la dénk. Tund bi waxtu fajar gu nekk nanga ko wër 15 yoon. Lépp luy lore loo gis muy dugg ci tund bi, nanga jàmbaarloo ak moom, lor ko. Waxtu bi def naa la ngir nga gardeel ma tund bi. Maam Sawta ne ko: Loolu amul benn jafe-jafe. Bu dee loolu mooy tax dooma rey, ànd naa ci ak yow. Faamara ne ko: Du loolu dong. Maam Sawta ne ko: Ak lan? Faamara ne ko: Bis bi 15 dëkk yi nekk ci tund bi, dëkk bu nekk nang ca dem 15 yoon. Gëstul ma la xew ca dëkk ba ak lañuy dund, nga ñëw wax ma ko balaa jant bee so. Maam Sawta ne ko: Ak sama xam-xam bii dem, est-ce que kon dinaa gaawee noonu? Faamara ne ko jinne mën na ñàkk xam-xamam yépp, waaye pour jóge fenn dem fenn, loolu bind la bu Yàlla def ci moom, mënu ko perte. Mën na jóge ci bërëb dem ci bërëb ci ay simili yu néew. Maam Sawta ne ko ànd naa ci ak yow. Bis bu Yàlla sàkk, 15 dëkk yi nekk ci tund bi, dëkk bu nekk dinaa fa dem 15 yoon, gëstu la la fa xew balaa jant bee so, ma ñëw wax la ko. Faamara ne ko baax na. Ñetteel bi mooy buur bii di buur Makoddu, am na loo waxante woon ak moom. Xam naa ne la nga ko wax du dëgg, mënoo ko. Boobu sa intérêt bopp nga loon jiital ngir buur di yónni ay boroom xam-xam nga leen di rey, di nangu seen xam-xam. Waaye la nga ko wax ne am na, loolu amul, ndax kenn mënul jóge ci àddina dem aljana directement te du jaar ci dee. Maam Sawta ne ko loolu dëgg la, maa ko ko waxoon, waaye ba ma ko koy wax dama loon ko nax ngir bëggoon muy yabal ay nit ma leen di rey. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko Meer Sawta, léegi man naka laay def ak moom ba leget gi bu ma ko jëlee yóbbu ko ba mu sangoo ko, li ma bëgg ci moom ma am ko, muy mu jox ma dëkk bi? Meer Sawta ne ko waxtu bi amatuma benn xam-xam, ndax xam-xam bi nekkoon ci man yépp tuxu na ñëw ci yow. Waaye dinaa la ci wax secret boo xam ne boo ko jariñoo, def ko ci ndox mi, boo ko ko joxee ba mu sangoo ko, dina la nangul. Boo waxtaanee ak moom, wax ko ki nga doon ak li la tax a jóg, dina ci ànd ak yow ba moom dina yëkkati dëkk bi teg ko ci sa loxo comme ni nga ko bëggee, te doo ko lor, du la lor. Faamara ne ko baax na Meer Sawta, segam d'accord nga ak man ci ñett yi, noppi naa ngir jéggal la bañ a dóor yatu daqaar bi ñetteelu yoon ci dex bi. Waaye xamal ni ñett yi ma la digal, benn boo ci jàdd yoon, wàcc ci yoon, lu mu ndaw ndaw ndaw, sa bakkan moo ngi ci xottu gerte, ndax yatu daqaar bi dootuma tàggalikoo ak moom ci sama dund, te boo jàddee yoon dinaa ko dóor ci dex gi wala ma dóor ko sa jëmm ji, nga ñàkk sa bakkan. Maam Sawta ne ko kon duma ñàkk sama bakkan, ndax lii nga ma teg dinaa ko tegoo te dinaa ko def ni nga ko bëggee. Noonu la Faamara waxee Meer Sawta ngir mu jox ko leget bi ko buur Makoddu yónni. Meer Sawta noonu la duggee ca ndox ma, génnee leget ga ak ndox ma ca nekk, jox ko Faamara. Noonu tam la waxee secret bi Faamara di def ba def ko ca ndox ma ngir buur Makoddu bu ko sangoo, donte du dee, du dem aljana directement, waaye lépp lu ko Faamara wax te muy dëgg jëm ci luy jariñ waa tund bi, buur Makoddu dina ci ànd ak moom ba dina yëkkati nguuram gi ci lu àndul ak benn jafe-jafe, jox ko Faamara nekk ab dagam. Noonu la Faamara jëlee ab yoonam ngir delluwaat ca biir dëkk boobee di Ndaayaan. Noonu la Faamara agsee ca dëkk boobu di Ndaayaan waxtu ginnaaw tàkkusaan. Nit ña bañ ko gisee yéemu nañ ànd ak jaaxle, ndax mësuñoo gis buur Makoddu yónni benn ndaw jël seede ca waa dëkk ba, ndaw la mu yónni dem dikkaat. Donte xamuñu li buur di yónnee, waaye mësuñoo gis ku ci dem ba noppi dellusiwaat. Tax na ba ko nit ñi di gis, ànd nañu ak jaaxle. Ba mu agsee ca pale ba tam, dag ya gaawantu ibbil ko, mu jàll ca biir pale ba. Buur Makoddu ba mu séenee Faamara, dane bëreet ci gàngunaay bi mu toogoon, jug taxaw, ànd ak jaaxle, ndax mësul yaakaar ne Faamara bi mu yónni woon dina dellusi, te mësul yónni nit Nit kooku dem dellusi. Te nii mu gisee Faamara ak leget gi mu téye, mu xàmmee ko loolu, ak xetu ndox gay bàyyeekoo ci leget ga nekk xetu ndox bi ko Meer Sawta waxoon, gëm na ci saasi Faamara matal na yónneen bi. Buur Makoddu ci la waaxu daje ak Faamara, lëngoo ak moom, ne ko: "Waxambaane bi, lang ma waxoon maa ngi koy doog a gëm, ndax waxoon nga ma ñi ma jot a yónni yow doo ñoom te ñoom duñu yow. Waaye tey gëm naa ko, ndax kenn mësul dem ci sama yónneen bi dellusiwaat comme yow. Te nii ma la gisee danga may nduru ku am ndam. Te leget gi nga yor moom la ma rabu ndaayaan bi wanoon ca dex ga ba may jàmbat ragal dee. Xetu ndox mi tam nekk ci leget gi mooloon ma xeeñ ca leget gam ma wanoon. Kon ndox mi mooy ndox mi ma la yónni." Faamara ne ko: "Buur Makoddu, am naa ndam lu set wicci ci kaw rabu ndaayaan bi nekk ci dex gi. Waaye nag wutu ma ndam dongu ngir nangu leget gi. Noot naa rabu ndaayaan bi ba muy wëy ci samay ndigal di bàyyi samay tere. Lu dalee bisub tey, yéen waa ndaayaan ak waa tund bi ak dëkk yi war tund bi, yéen ñépp am ngeen ndigalu di dem ca dexu ndaayaan ga, muy dex bi gën a mag ci tund bi, sangu num leen neexee, yóbbu seeni jur ñu naan ca ba màndi, te doo leen am benn jafe-jafe. Ndax rab ba fa nekkoon di rabu ndaayaan la jëloon waa dëkk bi daan tere dex ga, noot naa ko ba loolu mu laan def yépp dagg na bisub tey." Buur Makoddu daldi lëng Faamara, sant ko, gërëm ko, ne ko: "Yow de samam xel dal na ci yow, ci dëkk bii ma la digoon, bu ma ko tegee sa loxo wan ko ginnaaw. Ndax nag tegaguma ko sa loxo nga teggil waa ndaayaan musiba bi gënoon a mag bi ñu nekkoon, muy rabu dex googu di ndaayaan, xam ne li mu faat ci sunuy doomu dëkk ak doomu tund bi kenn xamul nu mu toll." Noonu la Faamara yëkkatee leget ga daldi koy jébbal buur Makoddu. Faamara ne ko: "Waxtaan naa ak moom, nee na waxtu ginnaaw timis ngay sangoo ndox mu nekk ci leget gi, te nee na doo ko sangoo ci saasi dem fi nga bëgg a dem ci saasi, maanaam doo ko sangoo dem aljana directement te doo jaar ci dee. Dafa am ay jat yu muy àndal, te jat yooyu tam nee na il faut nga bàyyi ba ñépp tëdd, dëkk bi ne tekk, comme waxtu bi ma woowee woon di ma wax yónneen bi, nga woowaat ma, man ak yow ñu wéetaat ca néeg ba ñu wéetoon, ma wax la jat yi. Boo ko jatee nag dinga seey dem aljana bi nga bëgg a dem te doo jaar ci dee. Noonu buur Makoddu ne ko: "Baax na, dégg naa li nga wax." Faamara ne ko: "Kon baax na." Buur Makoddu noonu la jëlee leget ga denc ko ca ñetteelu néegam ba nekk ca biir pale ba, làq ko foo xam ne kenn mënu faa dem, daldi continuer ak dundam ca pale ba, yeewi nag Faamara ngir mu mën a dellu ca néegub gan ya. Waaye buur wax ay dagam ngir ñu toppatool ko Faamara bu baax, teral Faamara comme ni ñuy teralee buur, ndax ay waxtu yu néew moo tere mu nekk buuru Ndaayaan. Ca guddi googu tam buur yónni na ab géwalam ngir mu waxal ko waa dëkk bi subaak jàmm na ko ñépp fekk ci pénc mi waxtu bi yoor yoor, ndax gone gi mu yónni woon yónneen bi nga xam ne kenn mënu ko woon dox, ku ci dem faatu, gone ga am na ca yónneen bi ndam, te wooteem boobu tam dina ci wax waa dëkk bi li mu laan yónnee te mu nekkoon sekkere kenn xamu ko, ba ñamu laan yónni di ci ñàkk seen bakkan. Tax na waa dëkk bi, bi ñu yëgee loolu, yàkkamti woon nañu loolu suba jot ba buur waxtaan ak ñoom, wax leen lim laan yónnee, waaye tam yónneen boobu lan la ko war a jariñ ba mu jar mu jël dëkkam bi tayle ko ngir joxe ko ci yónneen bi. Noonu la waa dëkk boobu di Ndaayaan woyalee seen guddi googu.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Waa dëkku Ndaayaan noonu lañu fanaane ba xëy suba. Waxtu fajar tell, ñu ci ëpp ca waa dëkk ba dem nañu ca pénc ma ngir mën a wuy ji buur Makoddu. Waxtu njolloor, buur Makoddu génn, génne ñaari gàngunaay, benn bi moom mu toog ci, benn bi tam Faamara toog ci. Ca bis boobu buur Makoddu wax na sekkere bim loon nëbbu waa dëkk ba, muy ragal gi mu ragaloon dee ak dox gim loon dox ci àll bi ba rabu ndaayaan bi wax ko li nu mel, ba waraloon muy yónni ay boroom xam-xam, ku dem dootoo dellusi. Comme que nag Faamara dem na dellusi te andil na ko la mu soxla, tax na mu wax lépp waa dëkk ba. Waa dëkk ba tam jaaxle nañu bi leen buur waxee ni leget gi ma yónni Faamara, bu ma sangoo ndox mi ci nekk, damay dem aljana directement te duma jaar ci dee. Loolu jaaxaloon na waa dëkk ba yépp, ku nekk naan loolu naka la mën a nekkee. Buur Makoddu waxtaan ak waa dëkkam, xamal leen ni gor ca wax ja, te man gor laa. Maa leen woolu woon, jëlloo leen seede, wax leen ni Faamara mi bu doxee yónneen bi ca anam ba war ba andil ma leget gi ma ko yónni, dinaa yëkkati dëkk bi jox ko ko bala may sangoo leget gi di dem aljana. Wax jooju ma waxoon tax na ma woo leen tey ngir mën a dëggal la ma waxoon, ndax lu ko dalee bisub tey ci waxtu bii may wax ak yéen, yéen waa dëkk bii di Ndaayaan, simmi naa mbaxanam buur bi ma soloon, simmi naa yérey buur yi ma soloon, wàcc naa seesu buur bi ma toogoon, solal naa yére yi Faamara, solal naa ko mbaxana mi, teyit dëj naa ko ci sées bi. La ma diggee woon ak moom matale naa ko ba mu mat sëkk. Sama nguur gi laa tayle woon ci yónneen bi. Nguur gi ma tayle woon ci yónneen bi teg naa ko ci loxo Faamara. Lu ko dalee bisub tey, dëkk bii di Ndaayaan amatuma fi benn kàddu. Faamara mi mooy buum te mooy bummi, mooy xool lu ko neex mu dogal, lu ko neexul mu bàyyi. Ba mu waxee kàddu googu, waa dëkk boobu di Ndaayaan xawoon nañoo am lu leen metti tuuti. Naam buur Makoddu xaw na am tuuti fitna, waaye nitu jàmm la woon, te it xawoon na am seen yërmande. Taxoon na doon nañu am ak tiit di ko ñàkk, di am beneen buur bu bees bu ñu xamul fu mu jóge, xamuñu lan mooy bëgg-bëggam. Buur Makoddu dalal seenum xel ci Faamara, wax leen ni dexu Ndaayaan gi nga xam ne ñépp dañ laan ko daw ndax rabu dex bi, àll bi tam kenn du fa dem yenn waxtu yi ndax rabu Ndaayaan. Rabu Ndaayaan boobu sonaloon waa dëkk bi, sonal waa tund bi, gone gii di Faamara tàggale na ko ak ñun ba am nañu sañ-sañ dem ci àll bi waxtu bum ñu neexee, am nañu sañ-sañ.
Dem ca dex ga ñépp daan am bëgg-bëgg sangu fa, sangu ba sunu xol sedd, yóbbu sunuy nag ñu naan te duñu am benn jafe-jafe. Waa dëkk ba, ba ñu yégee loolu, xaw naa dalal seenum xel, ba ñu wax ne kon jëmm ji bu yàggee ci nguur gi dina gën a naatal suñu dëkk bi, ndax laata muy nekk buur di dox ab yónneen ci lañu tàggaleel musiba bi gënoon a mag, muy rabu Ndaayaan. Kon waxtu bii mu nekk buur, sunum xel war naa mën a dal ci moom, ndax dina gën a naatal dëkk bi. Wax jooju nag tax na waa dëkk bi ànd ñoom ñépp ci Faamara yore nguur gi comme ni ko ko buur Makoddu joxe. Noonu la jotaay ba tasee, waa dëkk ba ku nekk delluwaat ca sa kër. Faamara dugg pale, toog ca seesu buur ba. Buur Makoddu bis boobu ci ñetteelu néegam ba mu am ca biir pale ba fa la tëju di xaar waxtu ginnaaw timis ngir mu sangoo leget ga. Buñ ci noppee dem ba waxtu xaaju guddi, Faamara wax ko jat ya mu war a jat ngir mën a seey dem aljana te du jaar ci dee. Noonu lañu wéyalee seen bis boobu ba waxtu ginnaaw timis. Buur Makoddu sangoo na leget bi ko Faamara indiloon. Bam ko sangoo des ca ñetteelu néegam ba waxtu xaaju guddi, xam ne dëkk bi nee na tekk, ci la woolu Faamara ca ñetteelu néeg ba ngir waxtaan ak moom. Bi Faamara demee fekki buur Makoddu ci bërëb bi nga xam ne fa la ko waxe woon yónneen bi, Faamara ne ko: "Sangoo nga leget gi ba noppi?" Buur Makoddu ne ko: "Waaw." Faamara ne ko: "Kon lenn rekk a des, muy ma wax la jat yi ngay jat ngir mën a seey dem aljana te doo jaar ci dee." Buur Makoddu ne ko: "Déet Faamara, bàyyi ko, jat bi nga ma waroon a wax bul ma ko wax." Faamara ne ko: "Ah, buur Makoddu, lu xew? Lan moo xew ba nga wax kàddu yi?" Buur Makoddu ne ko: "Xawma lan la, waaye dama amatul bëgg-bëgg dem aljana te duma jaar ci dee. Dama wéet ak sama bopp ci néeg bi, waxtaan ak samam xel, samam xel yedd ma. Ma xam ne kat man mii ma nekkul ci dëgg, ndax kat bakkan bu masa ñam dund dinga ñam dee, ñéppay faatu. Ma xalaat ne kon man bu ma dee def ay pexe ngir bañ a dee, naan damay dem aljana direct, naxuma kenn, sama bopp laay nax. Xalaat yi ma dikkal nag bi ma tëjoo ci néeg bi man dong, tax na ma deltu ginnaaw te xam ne samay moroom fu ñu jaree bëy, bu ma jarul bëy dama defut lu ma war, waaye njëgu bëy laa. Fu ñépp di deewee war naa fa toog muñ, bañ a def benn pexe ba dee fekk ma fa yóbbu ma. Ëllëg bu ñuy waxtaan ni dee mel, ma man caa bokk." Noonu Faamara ne tekk ba yàgg, daldi muñ, sigi xool ko, ne ko: "Buur, dafa fekk ni buur kenn du ko wax lu dul li mu bëgg. Waaye ba nga ma waxee ne danga bañ a dee, xalaatoon naa lii. Te it man mësuma gëm ne man nga jaar ci beneen yoon dem aljana lu dul dee, bu fekkee ne yow nit ko war a texe nga. Waaye comme que nag yaa toog yedd sa bopp, delloo siwaat sa bopp, ah, loolu awma ci benn jafe-jafe. Nguur gi itam naam lew na ma domm, ndax yaa ma ko diggoon, te la waraloon nga dig ma ko tam defal naa la ko ca anam ba mu waree, kon wàccoo naa ak yow. Waaye bu fekkee ni dematoo, dangay toog wéyal sab nekkin ci àddina, noppi naa ngir gore yëkkatiwaat nguur gi teg ko ci sa loxo, bàyyi la nga wéyal sab yorin ci dëkk bi. Buur Makoddu ne ko: "Déedéet waxambaane bi, sa kàddu gii de tax na ma gën la jàpp te xam ne gor nga, ndax bu la neexoon nga nekk fi di xëccoo ak man nguur gi, ndax waxtu bi lew na la domm te jël naa seede ci waa dëkk bi ba jox la ko. Waaye bi ma la waxee li ma nar, danga noppi ngir delloo ma ko, te maa la ko diggoon te wàccoo nga ak man. Waaye nag doo ma gën a gore. Nguur gi wëyal nga yor ko. Tey laa la ko gën a jox ngir nga nekk buuru waa Ndaayaan, ndax defal nga leen loo xam ne man nekk naa fi ay at te mënuma leen koo defal, muy tàggale leen ak rabu Ndaayaan bi. Kon yow yaa yeyoo jiite dëkk bii di Ndaayaan. Man nag noppi naa ngir nekk sab jaam.
Boo ma defee sab jegeñaale, noppi naa ngir nekk sab jegeñaale. Boo ma defee sab dag tam, noppi naa ngir nekk sab dag. Waaye dëkk bii ma la xas jox, jël seede ci kanamu waa dëkk bi yépp, jombale naa sama bopp di ko jëlaat ci yow. Faamara daldi sëgg, muuñ, xam ne li mu bëggoon yépp am na ko te benn fitna amul ci digganteem ak buur Makoddu. Makoddu noonu la waxtaane ak Faamara, wax ko ne kër gi di kër buur araam na ma, ndax moomatuma ko, lépp yaay boroom. Yow lay neex ma wéy des ci kër gi, nga jox ma fi benn néeg. Yow lay neex nga génnee ma, ma dem ci biir dëkk bi xool kër gu ma dëkki. Waaye Faamara ne ko yow doo génn kër gi, ndax gore gi nga gore te ma gis ko ci yow, dama noppi ngir teg la sama wet, nga nekk sama jegeñaale. Bu ñu fanaanee ba xëy suba, dinaa waxtaan ak waa dëkk bi, wax leen ndogal yi nga jëlaat ngir bañ a dem aljana te doo jaar ci dee. Te buñ leen ko waxee, xam naa ne dinañ comprendre te dinañ ci ànd ak yow. Bu ko defee, ma wéyal sama nekkin ci dëkk bii di Ndaayaan, yore nguur gi ca anam ba war, yow nga nekk sama jegeñaale, di ma jàppale ci nguur gi. Faamara noonu mu ko waxee, noonu la ko defee. Ndax ba ñu fanaanee waxtaan nag waa dëkk ba, wax leen ndogal yi Makoddu jël ba waral la mu waxoon ak la mu bëggoon a def, defu ko. Ñépp tam nangul ko ko, ndax bëgg-bëggam la. Mu dem ba ci biir saa si bëgg-bëgg bëgg leneen, te loolu kenn mënu ci dara. Makoddu mi nekkoon buuru Ndaayaan, noonu la mujjee nekk ab dag, nekk jegeñaale ci Faamara. Faamara mujjee doon buuru dëkk boobu di Ndaayaan. Noonu la Faamara wéyalee ak dundam ca dëkk boobu di Ndaayaan, yor dëkk ba ca anam ba war comme dëkk ya mu weesu. Faamara commencé di wane ak xarañteem ci yorin bi ñuy yore ab dëkk. Dëkk ba commencé di naat nànk-nànk, lu Faamara di gën a jekkal ab toogaayam, di fa gën a yàgg, dëkk ba di gën a neex. Ginnaaw mu dund ca dëkk boobu di Ndaayaan lu mat 2 weer, commencé na di def pexe ngir waa Ndaayaan xam li ko yëkkati, xam mooy kan, xam li mu bëgg ca tund ba. Ba tax na bi pexeem yooyu ñoree, waxtaan na ak ñoom, wax leen mooy kan ak dëkk ya mu am ca tund ba ak li nekk mission. Waxtu bi mu leen di wax loolu nag, wan na leen loo xam ne waa Ndaayaan jàpp nañ ko te dootuñ ko mën a bàyyi, ndax gën na neexal seen dëkk ba, gën koo naatal ci diirub 2 weer yu mu toog ca nguur ga. Waa Ndaayaan tam loolu doonoon a mbetteel ci ñoom, waaye tam tax na ñu xam kan mooy Faamara ak lan moo nekk yitteem. Ginnaaw waa dëkk boobu di Ndaayaan xam kan mooy Faamara, noonu la Faamara commencé teg ay jéego ngir boole dëkk boobu di Ndaayaan ak 12 dëkk ya mu am ca tund ba. Benn diir bu gàtt toll ci 4 weer ya mu am ca dëkk boobu di Ndaayaan, Faamara fexe na ba boole dëkku Ndaayaan ak 12 dëkk ya mu am ca tund ba. Muy Neexantaan, Mbeex, Lees Waxul, Wiiri Wiiri, Dëkk Bukki, Yaana, Daqaar gu Mag gi, Guy gu Réy gi, Dëkku Fitna, Njolloor, Ndaayaan tege ci ak Nduruxlaan. Mu dese ñetti dëkk ca tund boobu di Dalal Jàmm. 12 dëkk ya mu am tam yépp di wuyoo ci benn tur, muy turu Neexantaan. Dëkkam ya di demlante ak di dikkalante, nekk benn dëkk, bokk benn alal. Noonu la Faamara wéyalee ak dundam ca nguur ga. Waaye Faamara, ginnaaw mu nekk ca nguur googu lu toll ci 6 weer, benn bis Faamara, benn dag bu jóge Mbeex, Maam Kocc Barma yónni ko, moo ko fekk ca dëkk boobu di Ndaayaan, indil ko benn leetar. Waaye leetar boobu ñoo ngi ko ciy xibaar Di ko wax ne soxnaam ba mu amoon Mbeex di Aminata, waa dëkk ba dañoo jekki-jekki gisatuñ ko. Maam Kocc Barma di ko wax ca leetar ba: man nga bàyyeel sa dëkk bi, maa war a aar sa njaboot gi. Wër naa nag sa soxna boobu di Aminata, fu ma xalaat ne su ma ko fa seetee gis ko, xool naa ko, waaye Aminata ne mes ne menteng, ba tey kenn tegu ko bët. Tollu na nag ci 15 fan. Ma xam ne lii dul ndaw, moo tax ma bind bataaxal bi ngir yónnee la ko ci sa dëkk bu yees boobu di Ndaayaan. Faamara nag ànd na ak jaaxle ci soxnaam ba mu am Mbeex di Aminata, te ñu jox ko xibaar ne ko dafa jekki-jekki dem, kenn gisatu ko. Bis boobu ca ngoon la baneen dag ñëw bu jóge dëkk bi ñuy wax Daqaar gu mag gi, bokk ca ay dëkkam ya mu am ca tund ba. Dag ba fa bàyyeekoo bokk ca ay dagam, fekk ko ca dëkk boobu di Ndaayaan, indil ko benn bataaxal. Ba mu liiree bataaxal bi tam, ñoo ngi ko ciy xamal: sa jabar Lingeer mi nga bàyyi woon ci dëkk bii di Daqaar gu mag gi te nga bàyyeeloon ko sa nguur gi, dañoo jekki-jekki gisatuñ ko, kenn xamul fan la dem. Te boobu ak léegi moo ngi toll ci 15 fan. Waa dëkk bi yépp a jaaxle ci Lingeer sa jabar bi nga fi bàyyi woon, fan la nekk. Faamara nag gënatee jaaxle ci ñaari bataaxal yooyu mu jot ci benn bis, benn bi jóge Mbeex ci maam Kocc Barma, benn bi jóge Daqaar gu mag gi ca magum dëkk bam fa bàyyi. Faamara nag xam ne toogaay amatul, ba noonu la waxtaanee ak waa dëkk boobu di Ndaayaan ngir waxtu fajar tell mu mën a bàyyeekoo ca dëkk ba dem ci ñaari dëkkam yooyu lijjanti jafe-jafe ya. Waaye ca même bis boobu ca guddi, bis bi mu jot ñaari bataaxal waxtu guddi, xam ne bu fanaanee dina dem ci ñaari dëkkam yooyu lijjanti ñaari soxnaam yi. Bis boobu ci la jot beneen bataaxal ci guddi gi bu jóge ci maam Aadama Njaay ca dëkku Fitna. Maam Aadama di ko xamal ca bataaxal boobu: sama doom bi ma la mayoon ci dëkk bii di dëkku Fitna, muy sama doom ji nga xam ne dafa gumba, tëx, muuma, lafañ, sa jabar jooju nga xam ne jabar la ci biir jabar yi, lu toll ci 15 fan ngi ni mu ne mes ne menteng, kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk. Ana soxna Faamara yi, fan lañu nekk? Ana lan moo xew ci ñetti soxnaam yooyu ak yaa dikkoon mi nekk Nduruxlaan di ñeenteelam? Ndax moom moo ngi Nduruxlaan ba tey am déet? Mbir mi daal yéeme na loolu te doy waar. Fii lañu yemale épisode 59 bi, di leen jox dig daje épisode 60 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.